Bismillahi rahmaani rahim. Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu taala wa barakatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammadil makin wa ala alihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi seetaan seen télévision Khelcom TV ci mboolem réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyuwaat te di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm, di jiital ci ziyaar bi sunu yaakaar tey ak ëllëg, muy Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saalix. Sunu borom yàggal ko fi te dolli ko wér ak kattan. Ñu koy ñaan ci alxuraan te di ko ñaan ci xaside yi, ni ñu ko digale ñu ñaanal ko noonu ba ay yéeneem sunu borom mottali ko. Mbokk yi, tey jii ñëw nañ fii ci liñ leen digoon, di leen ko jaarale ci WhatsApp yi, di leen ko jaarale ci internet yi, ngir waajtaayu lan? Waajtaayu saabu yi nga xam ne ñi ngi koy yóbbu ci njabootuk Sëriñ Saliou Mbacké. Ñu ànd ak sunu jëwrin ci wàllu liggéey bi Khelcom TV, muy Sëriñ Cheikh Mbacké Kane, ci liggéey bu rafet bi nga xam ne nii mi ngi koy jokkale ci mbooleem waxukaay yi nga xamante ni ànd nañ ko ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Sëriñ Saliou Mbacké. Sëriñ Cheikh Mbacké Kane ànd ak équipe bu am solo itam boo xam ne naka jekk ñooy liggéey liggéey bi. Sëriñ Cheikh Diagne caméraman bi, maa ngi ci jàkkaarloo ku ñuy wax Sëriñ Babacar Ndiaye, ñi gën koo xam ci Babs. Tey jii bu ngeen gisee lii ci xel garab gu am solo gii, muy xay gi nga xamante ni mooy sunu xay, di xay képp ku yaakaar Sëriñ Saliou, ñu bari ronu ko, ñu ngi ci biir kër Sëriñ Saliou tey ci xay gi. Mbaar maa ngi nii nekk ci sama ginnaaw, gaa ñaa ngi nii jàng xasida, di jàng Jazbul Xuloob. Waaye nag siyaar bi nga xamante ni moom lañ doon waajal, te mooy yóbbu saabu yi, boole ci miskit yi, boole ci keccax bi, boole ci yeneen yeneen ak yeneen yoo xamante ni lépp rek ñu fas yéene koo dëdale ci njabootuk Sëriñ Saliou Mbacké, dale ko ci Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ak Sëriñ Mahamadul Moustapha moom Sëriñ Salih, bokk ci Cheikh Ahmadul Bachir moom Sëriñ Salih, mu bokk ci Cheikh Abdoul Khadir Jili moom Sëriñ Salih, waaye mu bokk ci Cheikh Mahamadul Mourtada Mbacké moom Sëriñ Salih. Ëtt yi yëpp ñu war faa dem taxaw, ànd ak mboolem ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko Ndakaaru ci njiital Sëriñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ak mboolem équipe bi ko dar te ànd ak ñoom. Mu bokk ci ñi nekk ci yeneen gox goxaan yi, Thiès ak li ko wër, ak mboolem ñi nekk ci Kajoor ak Bawal, tey lëkkaloog barab bi nga xam ne ñoo nekk ca Dakar, Sëriñ Abdou Ndiaye jiite ko. Loolee nag ànd nañ ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñëw nañ tey jii ngir tàmbali liggéey bi. Xanaa ñuy fàttali rek ne lii bokk na ci sunub liggéey, muy siyaar bi ñuy def, waxtaan wi ñuy defal Sëriñ Saliou Mbacké, di wax mooy kan, te di ko ci ñaanal suñu borom mu yokk ay leeram, ñu ko def ci weer rajab. Loola jàll na. Waaye lii nag di mois de août, nga xam ne lu bari dañ ciy ñàkk, nawet day sori, ñu naan août de moom mag tuuti gone dara. Ci la ñu fas yéene wuti nag lépp luñ bëggaat ci kanamu Sëriñ Saliou Mbacké ci weeru août. Tey jii mooy 24 ci weeru août, di le 24. Sëriñ Tuubaa 24 rek la woon, ndax numéro 4 la woon. Kon 24 tey jii ci weeru août, ñu ñëw di ut si lu baax, di ut si ak yokku ngir mën a waajalaat la nga xam ne mooy Xelkom, muy seen ñetteelu édition, muy ñetteel bam solo boobu. Tey jii moo dëppoo ak 22 ci weeru Tabaski, di weeru Serigne Saliou Mbacké itam, wi nga xamante ni fun ci accès ci weeru Tabaski, xel yëpp demaat ci moom, te di ko ñaanal suñu borom gën a yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Kon mbokk yi, fas nañ yéene ànd ak yéen liggéey bi ak yi nga xam ne mooy fédération bi, muy daara yi Ndakaaru, Serigne Abdou Ndiaye jiite ko. Ñii santaat bu baax jëwrin Serigne Cheikh Mbacké Kane ak équipe bi mu àndal ci liggéey bi. Waaye itam di santaat Serigne Modou Fallou Ndiaye financier, danañ ko laaj ca kanam incha allahu taala. Waaye ku mel ni Serigne Massamba Diop, moom itam incha allah ca kanam, ndax mooy coordonné liggéey bi ak wàllu séddale bi, moom itam danañ ko laaj nan la séddale bi demee ak liggéey bi incha allahu taala. Waaye ci loolu itam danañ laaj ñeneen ñoo xam ne ci biir kuréel bi danañ gën a yokkaat passif yi, rawatina ci soxna yi, fu waay mën a nekk ci réew mi ak bitim réew te yoon ne ci lii saw ñaq, danañ leen wan seen ñaq wi fi ngeen ko dugal ak fi ñu leen ko dugalal incha allahu taala.
Seen mbokkum taalibe El Hadji Afia Thioune mu Sëriñ Saliou Mbacké mi ngi ànd ak yéen ak Khelcom TV, fas yéene leen leeral lépp loo xam ne dana fi juddoo, incha Allahu taala.
Salli.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Aleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ baa ngi leen di nuyu. Asalaamaaleykum. Mbàkke, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, te di la siyaar ci turu mbooloo mi ñu àndal yëpp, di la ñaanal suñu borom yàggal la fi, yokk la wér, yokk la kàttan ci barkeb sëriñ bi. Sababu jotaay tey bi mooy ñëw ngir siyaar si la rek ak yeesluwaat sunu njëbbal, feddaliwaat tamit sunu jaayante ci sa ginnaaw. Mbooloo mi ñu àndal ñëpp sa waa kër la. Mbooloo mi ñu àndal ñëpp, ñëpp, ñëpp sa waa kër la. Ñenn ñi ay donga lañ, ñenn ñi tamit sa waa kër bokk njëkk lañ, ñeneen ñi tamit say soppe lañ. Day mel ni ñun ak ñoom rek a bokk, ndax niñ la jàppe rek lañ la jàppe. Mooy ñi nga xam ne ñun ak ñoom ñooy ànd ñëw ci Xelkom gi, ñooy ànd tamit liggéey yi nga xam ne jàpp nañ ni lépp lu la neex la. Dañ ne woon nañ ñëw tey rek ngir siyaar si la, siyaar boo xam ne dara indi wuñu lu dul sant ak ñaanal la ak yeesal sunu jaayante ci yow. Loolu rek moo indi mbooloo mi. Di ñoom ñëpp tamit ñi ngi seere ni ñi ngi sant te yëgug dolleen. Biñ àndee biñ tàmmee la ànd ak yow ba léegi, saa boo dajeeg nit day seere ni yëg nag yokk, yëg nag ndolleen ci boppam. Loolu nag comme yow la ñu Yàlla jaarale, ñu ngi la koy seereel te di la ñaanal, di santaat bu wér sëriñ bi ci yow.
Daaw rek biñ la fekkee Daaru Sakkoor, dañuy jàng ba yàgg nga yónnee ni nañ xéewlu ba noppi àggale njàng mi. Ma ne nañ àggale njàng mi nga soññeewaat, ma ne nañ àggale njàng mi nga soññeewaat. Biñ demee ba noppi la ma ñoom Fallou Ndiaye di tooñ ni ma gis nga ni la sëñ bi ëpp yërmande ci ñun, ndax la doon sa xalaat mooy nga jàng ba xasida gi jeex, waaye sëñ bi xam na ni nit lim aajowoo lépp lépp bëgg na nga am ko ci ruu, am ko ci yaram, te noonu rek la demee. Tey jii rek bi ñuy ñëw dama doon xalaat ni liñ lay siyaaree ni mu tuutee ak ni mu néewee ak li fi ñu fare woo ni mu kawee, dañ ne woon ngir sakkanal ko mburu sax jërul nga ñu koy defal, waaye terewut defal nga ñu loo xam ne bu doon ñooy fàggul suñu bopp tamit yu mel nii mënta raw. Dugal ñu ci biir kër gi nga xam ne bari na lum ñuy fàttalee te yéemaat nañ sëriñ bi ci yow, ndax lépp loo xam ne doon nañ ko mébét mbaa xalaat, dañuy ñëw rek fekkal nga nekk fu kawe kawe foo xam ne sore na ak ñun loola lool. Moo tax xamee nañ ci ni jiitub sëriñ baaxut. Fee ca xàbbaan ak fii yam fenn fu nekk ñun ci nit ñi rek lañ nekk te ñooy jaxasoo. Fu nekk nit nee na sëñ bi day daa mel ni kër gi da koo fàtte. Ba bustaan lañ doon wax ne xàbbaan da nga koo ginnaawal, waaye ba nga fa ñëwee ñëpp xam nañ ni ñëw nga. Kër gi tamit bi nga ci jubloo ñëpp xam ne ñëw nañ, ñëw nga. Ñu ngi ñaan nag suñu borom kattanal la, yokkul ak wér, yokkal ak kattan ba loo naal na àgg, loo yéene na àgg, luñ la yéene na ko suñu borom defal lu kawe si njort ci barkeb sëñ Saliou. Dara indi wuñu nag lu dul sant ak ñaan rek. Saabu yooyu yu tuuti yooyu ñu indi lañ doon indi ak miskin ma ak dàll ya. Keccax gi nag moom mi ngi ci magasin bi, dañoo bëgg rek buñ noppee lépp ñu jëlaat ko ci oto ngir yóbbu ko ci kii ba, ndax dañ koo weeroon fee bëggoon moo tax demagut. Gëstu naa tamit ba xam barab yoo xam ne fu mel ni fële ci Casamance, wax nañ ma fa yombaay goo xam ne xañ na buñ àggatee ci jamono booba dana yomb lijjanti ci ñun rek. Waaye daal ñu ngi lay yëgal ni la moom yow yaa ñu moom, ndax yow rek lañ yaakaar, yow lañ jàpp. Jàpp goo xam ne nag ku ñuy jàpp ci sababu jàpp gim la jàpp lañ lay jàppe. Keneen ku sañ ci ñun dara amut ku dul yow, ndax dag ñoo doy te it defal nga ñu loo xam ni bu ko leer na la te leer nañu. Ñu ngi lay sant ci turu mbooloo mépp te di la ñaanal suñu borom yokk la kattan, yokk la wér, yokk la xéewal ci barkeb sëñ Saliou. Ñu ngi ànd ak sëñ Saliou Sylla ngi nii, sëñ Saliou Sall ngi nii, ñoom Moustapha Gueye, sëñ Mbacke Ka ñoo ànd ak waa kër gi ñëpp, ndax liggéey bii kat ñu day mel ni waa kër gi ñëpp dañ koo ànd ak ñun rek, ñëpp dañ koo ànd ak ñun. Moo tax ñoom sëñ Yaatma Ndiaye, sëñ Abdoulaye Ndiaye, ñoom ñëpp dañuy xelal, te suñu yéene rek mooy nu ñuy def ba sa bëgg di leer, lu dul lu juyoog sa bëgg tamit dañ. Ñu ngi jaayante nag di la xamal ni la loo ñu tere moom duñ ko xool, te loo ñu digal dana yomb ci ñun. Di sàkk nga gën ñoo ñaanal nag lépp luy dara jàkk wut yeneen yi dañ ci ñun, ndax fii laa koy leeral la ni liggéey yi ñuy liggéey xam nga xel comme léegi moom amatuñ jafe-jafe mbooloo, waaye nag du tee ñuy sàkku nga ñaanal ñu lu mel ni bëgg dara jàkk, bëgg yeneen yi ci des, nga ñaanal ñu suñu borom dindi ko ci suñu xol, ndax yooyu rek moom lañ jàpp ne moo ñu mën a gàllankoor. Waaye nit ñi moom léegi jublu nañ liggéey bépp. Yooyu nag nga xam ne léegi-léeg am mbooloo seytaane bëgg cee laxasu ba dugg ci xol yooyu, ñaanal ñu rek ngir Yàlla mu génn suñuy xol bañ mën a topp sa ginnaaw te genn juyoo du ci am ci barkeb sëñ Saliou.
Gis nun nag li sun tawfeex di sun bénéfice mooy la munu yéene yàlla nan daje ak moom. Doonte nun nag doyloowuñ suñ bopp, doyloo man koo ñaanal lañ ko yéene, waaye mën nañ koo ñaanal nag lam bëgg yàlla na ko am. Sëñ bi mel na ni xam na ni ñi fi teew, ni ko sëñ Abdou waxe, ay donga lañu, ndax mbir ka ca nekk ba am ci ay at ak ka doon ab soppeem ànd ak kooka ñoo bokk benn jëmukaay. Sang ba daana wax ne seetaan kenn du ko def lu la safut. Wax na ci baatu wala bu neex a déggit, ndax nee na law bi moo neex a jàngal ay tukkulóor. Nii ngeen doxee ak lii ngeen andi ci addiye yi wane na ne jaar ngeen ci daara ji, xam ngeen fi aajay daara tollu ba seen jëfin woowu moom alhamdulilahi rek la ciy teg. Xanaa sant leen ci ak gërëm leen ci ak ñaanal leen ci tawfeex ak mucc. Kàddu gi ko gën a ñor nag mooy ni ko sëñ Abdou waxee ci yooyu muy ragal te di ko muslu tey ñaan mu ñaanal nu sun borom musal nu ci. Mu wax ne loola day moom ci jëmmi boppam mi ngi ko wéeru ci sëriñ bi nga xam ne moom dafa të seytaane ba tëale ko ak njabootam. Mu ñaan Yàlla bu nu àdduna këf, Yàlla bu nu bakkan këf, Yàlla bu nu seytaane këf. Ndax jëf ci sëriñ bi li muy baax baax baax, saa su ci gàllankoor amee rek lenn ci yooyu moo ko ci andi. Te moom ku nekk xam na ak bëggam, donte mënewuñ ko, xam nañ ni li muy bañ donte mënuñu koo ba.
Ndax yëngatu yu bari, fa la neex dugg, lu la neex bind, lu la neex wax, loolu bokku ci lim rafetlu. Ndax loolu day wuute ak sellal, te jëf balaa am njariñ sellal daf koo lal. Ba tax na kon loolu yi sëñ Abdou wax léegi, mi ngi koy ñaan sun borom saxal ko ci mboolem taalibe yi, ñi teew ak ñi teewut. Wax na ni itam nii ngeen def ci laxasaay gi, mooy yoon wi de, ndax yoon wi mënee su cee jariñ ku ci sonnul. Tak cofeel itam moo waral jataay bi, ak cofeel itam moo waral li ngeen làmb seen poos andi ko. Doonte nag xamoon ngeen, ngeen doon lay xam ni sëriñ booy jox addiya rek moo ko gën a naqaree jox addiya, ndax addiya joo ko andil lu mu bari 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 ci sa bët du ko mën a séddale njabootam. Koo mën a topp ak koo mën a yaakaar, boo ko yëtee day joxe lee la ca des ca wanag wa. Waaye moom nag lu andi loo tege ci loxoom buy génne di séddale du mën a mat. Kon day mel ni Serigne Saliou moo nu boole ak moom, waaye nag moom mooy Serigne Saliou, te Serigne Saliou lañ doon xoole Serigne Touba. Kon la gën ci nun nu di ko déglu te bañ koo jiitu, te bu waxee nu ne waaw, te bu waxutit nu nattale la nu defee ne buñ ko defee mu dëppoo ak mbégteem. Te moom kat gis nañ ni mbiram li ñuy wal yaa ngi bokku ca xool ndajoor xool càmmoñ, teg feeb tànk teg feeb loxo, du xewut noonu. Nit nag booy ànd ak moom te bëgg a jariñ ci moom, da ngay xool lu ne nam koy doxee nga ànd ci ak moom ci sellal ga ak pas-pas ba ak dëggu ga. Gàttandu gi nga xamante ne bii nag baaxoo na koo gàttandoo moom soxlul kenn di ko wax kenn, ndax dañuy wax ne la mu saf ka ko macca ko xam. Ko jaxasoo moom ab diir da nga yëg ci sa bopp loo xam ne da nga xam ni loo bu noon te namoon ko te daawoo ko amee ci kenn ku du Serigne Saliou. Kon mënee su koo fay te waaji su koo fay, waaye mën nañu koo fonk, mën nañ ko bëgg a bégloo. Te la koy bégloo nag mooy nu aw ci yoon wun mën a jariñoo. Yoon wun mën a jariñoo nag mooy sax ci taalibe gu sell goo mu tub rax, te bañ a fal suñ bakkan, bañ a fal suñ adduna, bañ a def it ni nga xam ne moom leen di ci adduna yi di def, mbooloo mu ànd mu ne di jëwante mbaa ñu jayante, te loola te ci mujj mooy xuloo ak xeexoo, te loolu bokku ci li nga xamante ne bii sëriñ bi tànn na ko. Kon sëriñ bi mbooloo mi day xam nañ ci seen bopp ni seen jëf tuuti na ci ñu di ko andi ci sa kanam, waaye duñu deñ mukk nag ci lu mu tuut tuut ñu di ko dajale ka ñëw, ndax xam nañ andi gi ñu ko andi ci sa kanam ci la suñ jariñu tey ne ak suñ jariñu ëllëg. Saa suñu doxee ba agsi ci yow, bu ñu xoolee lenn ci sa jëf wala ñu déglu lenn ci sa kàddu wala ñu xool lenn ci sa toogin, faw ñëpp ruus, ndax dañuy xam ne noo ngi jàng te mokkaluñ. Ndax kenn ku nekkat boo sañoon tey jii bu ñu nee koy sëb sëriñ nga ni sëriñ Cheikh, te loola nag la ko ko may mooy ne ca la Sëriñ Tuubaa bëgg. Kon kay nu itam nan góorgóorlu ba xam ak bëggam te ne ca. Xeeti yëngutu yi nga xamante ne bii moom ngeen misaal léegi ci xeeti ni ñu koy liggéeyalee ak yomb gi nga xam moom la yomb, la muy yomb yomb jafe na, ndax lu ca sell rek di mbégteem, lu ca sellul mu bëgg mu sell. Kon ki nga xamante ne bii day liggéeyal sëriñ bi te mel ni nu ñuy jaar ci daara ji ba jóge ca ak ñi nga xamante ne suñuy àndandoo lañ, dañuy mel ni ku toog ci xalu sawara, sa toogaay du jekk. La koy tee jekk mooy da ngay xool ba xam li ngay jëf dëppoo naag na nga koy fekkee, wala ni ngay jëfee ndax dëppoo naag na mu ko bëggeem déet. Saa su dëppee ak na nga ko fekkee, dëppoo ak ku bëggam, yow gaña nga, am nga bénéfice. Ñaan gi mu nuy ñaanal nag wax na ni am na ci loo xam ne soxlawut mu di ko wax nu di ko dégg, ndax noonu la cay sunu wàll mooy mu agsi ci noonu rek, te wóor na ko ne ñaan gi sunu borom dana ko nangu. Te barab bii nga xamante moom la ñu dajale da yàgg naa ko fee wax, Serigne Saliou daana wax ne fu waay mën a jaar ci kër gi fekk ko ci biir di ko soxla, am na yaakaar ci sunu borom dana la ko fajal. Waaye li ko wóor nag mooy ku xat-xatloo ci mbaar mii moom la nga bëgg da nga ko am. Kon nag tànnal gi mu leen tànnal fii ñu ni déetoot mu tànnalaat leen Matlabul Fawzayni ak berne yi ci dolli ko, ak it biñ duggee ci kër gi ni ngeen gis liggéey yi mu fi nekkee. Kon nañu ko ñaane yàlla fi yàgg tànd ko wér. Lu mu bëgg yàlla na ko am, lu mu waaj a bëgg yàlla na ko am. Nu itam yàlla na sunu xol yi rekki ko ci ku dul moom, ñu di ko déglu te déggal ko. Boo amee kilifa mu mënal la loo xam ne mënaloo ko sa bopp, yërëme na noo xamante ne bii waajur sax yërëmewul la, di la jariñ njariñ loo xamante ne bii ña la dàq jariñ àgguñu ca. Loo def lu ni katiw ci moom da ngay juum te bëggunoo juum. Am na ci kàddu yi loo xamante ne bii ci man lay rëccee, waaye na nga xam ne la muy rëcc lépp dugg na, ndax la ko tax a dugg mooy sëriñ bi dafa bëgg nu jariñu. Te ci biir bëgg gi nag am na loo xam ne ndigal la, waaye dafa Ormal ay kàddoom ba ndigal la ak siw, ndax nee na jaar ngeen ci daara la ngeen xamoon bi ngeen jëfee mel na ni tari nañ ko. Kon ku jugaat xoolal sa bopp ci saw doxin, sa digganteeg sa morom, sa digganteeg say dëkkandoo, sa digganteeg sëriñ bi. Nga futti ko rek laxasaayu te xam ne liggéeyu sëriñ bi amul tekki ko, amul wàcc, lu di sax wa dàkk la. Boo ci amee nag ku mel ni moom mii nag, kon boo jëfee da nga koy fàtte te xeeb ko. Dama ne Sëriñ Tuubaa ña ko daan fekk gànnaar buñ masaana ñëw, coono yi ñuy jànkoonteel fii jaar ci àll bi, rab yi àll yi fa ne war leen mën a rey ak dégg yeeg xom-xom yeeg jiit yeeg jaan yi, bàgg ba defee ni waaw góor waaw góor yi cay topp. Lam daan wax nun ñëpp jàng nañ ko. Faltakunil ahmaalu fil uyuni xalilatan yaa xami kulla hiini. Li ngeen ma jëfal na tuuti ci seen bët, ndax ngeen mën a jëf dolli ci, ndax boo liggéey bu ngeen ca jotee dana leen amal njariñ. Suñ sang ba Sëriñ Saayu daa wax ne gaal laa yor, lu waa indi naa la ko ci defal. Yow mal xiyaamati lakk bar ko dugal sa loxo ci gaal gi, yëngal yëngal, lamb lamb, dajoo dara, bul ma yàddi yaa ci defutoon dara. Kon nag fii barabub jariñu la, waaye barabub jëf la. Nañ farlu te góorgóorlu ci jëf ji. Kon maa ngi jéggulu ngir sama kàddu gu lot ak sama tële te ñama ko sëriñ boo xewoon te àgguma ca. Waaye nu wëlbatiku nag ñaan ñaan goo xam dañ ciy dogu. Tab taalibe bu dogoo sun borom fekk ko ca, donte ba kanam da cay des. Nan dogu ci sëriñ bi na fi yàgg lool te wér peng, te lépp lu mu yuutu wala mu di ko bëgg wala mu di ko jëf mu mel na mu ko bëggee ci saar ak baatin, barkab sëriñ Saaliw. Dëggu te wattu àdduna, wattu bakkan, wattu saytaane. Ndax ne booy liggéeyee sëriñ bi la nga bëgg lépp sëriñ mën na la caa fekk ndeem yaa ngi ko cay woo. Waaye boo àndee sikki yi ma wax nag, ne da ngaa mel ni ku jàpp ci tànku bukki di woo bëy, lu kàddu ga xumb xumb bëy du wuy si. Kon jooju jumle ku ne yaa ngi koy doog a dégg, sëriñ bi moo na ko baaxee barki démb. Yàlla na fi yàgg te ànd ko wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maanaam dañoo bëgg soxna yi ñëw, sëñ bi daane bu ñu leen mënee may ñoom ñu jige si, buñ noppee nag ñu door a ñaan. Dañoo bëgg ñu ubbil bunt bi soxna yi ñëw, góor ñi may leen ñoom ñu siyaare ba noppi ñu door a ñaan.
Ngeen jëf kon mbokk yi seetaan seen Khelcom TV. Kon nag gis ngeen ziar bu am solo bi nga xam ne def nañ ko ci fii kër Serigne Saliou Mbacké, muy kër gu mag yi jàkkaarloog jumaa ji, fekk fi Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, mu jox ñu añ bu yaatu lool tubaarkàlla, jox ñu ay xéewal wala bëtiku dalal ñu nag tubaarkàlla. Bi 3 waxtu demee ba tegal 25 simili ci la daal di jël kàddu googu nga xamante ni sëñ Abdou Ndiaye doon na ko jël ni ñu ko waxee woon léegi, ni ko Serigne Saliou si la jëlee itam ba ci noonu nag lépp daal dinay mat tubaarkàlla. Waaye ñu santaat tey gërëm rek fi mu ne nag buñ fi daal di bàyyi ko sëñ Cheikh Mbacke kan, yaakaar naa ne dañuy daal di wuti kër Cheikh Abdoul Khadir Jili, muy ki Serigne Saliou tuddee Cheikh Abdoul Khadir, su ko defee ñu fekk ko fële ca daaram incha allahu taala. Kon yaakaar naa sëñ Cheikh dañuy daal di rek àndaat ak suñu mbokk yi ci Khelcom TV, ñuy ziar nag bu baax itam mboolem ñi nga xam ne ñëw nañ, di leen santaat, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, yàlla nañ ko fekk ay déwén yu bari incha allahu taala. Aywa, ñu daal di dem ak Khelcom TV.